Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit yi, ñi ngi sant suñu boroom subhanahu wa taala, boroom boobu nga xam ni moo digal jullit ñi nañuy matal seeni dikk. Ñu ngi seede ne kenn yeyowul ñu koy jaamu ku dul moom. Moo dig jullit ñooñee di matal seeni dig ci pay yu màgg lool ca àllaaxira. Mooy tëkkoo ña nga xam ne ay workat lañu ci mbugal yu màgg lool ca àllaaxira. Ngi seede ne yonent Yàlla Muhammad jaamam la bu mu yónni woon ci ñun. Yal na Yàlla julli ci moom ak ci sahaaba yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom, taxaw matal dig bañ diggante ak seen boroom, ba Yàlla tagg leen ci Alquran ñu koy jàng ba ila yawmi diin. Mbokk jullit, suñu xutbab tey bi mi ngi jëm ci benn aaya boo xam ne suñu boroom ubbee na ko suratul maida, muy saar bi nga xam ni moo mujj a wàcc di daganal ak di xaraamal. Aaya ba ca Yàlla jëkk a wax mooy: yaa ayuha allazina amanu awfu bil uqud. Ay yéen jullit ñi, matal leen diggante yi ngeen diggante, kóllëre yi ngeen kóllërente. Loolu woote la ba suñu borom woo. Kan la ca woo? Mooy jaamam yi gëm. Ndax mbokk, matal say dig yépp ku gëm rekk moo ko man. Loolu moo tax ba xam leen ne day matal ab dig ca la gën a màgg ci lu doomu aadama di taxawe ci kaw suuf la. Pay ya ca nekkit bokk na pay ya gën a màgg. Mbokk, bokk na ci looy xam suñu borom Yàlla dara waru ko, waaye warlul na ci boppam ni lépp lum dige dana ko def. Looloo tax jullit ñi buñ koy ñaan dañ naan ko: Yàlla day, innaka la tuxliful mi'aad, yow doo wuute say dig. Borom bi mu ne: ana ko gën a matal dig ci Yàlla? Looloo taxit yow jullit, lii Yàlla wax ci téereem bu tedd bi ne ku ko gëm jëfe ko, àjjana mooy wàccuwaayam. Li Yàlla wax ci téereem bu tedd bi ne ku ko weddi jàdd yoon, sawar mooy sa wàccuwaay. Duñu dem mukk yowmal qiyaama Yàlla di feeñal leneen lu safaanu ak loolu. Yàlla du wuute ay digam. Mbokk, yonent yi Yàlla yónni woon, bokk na lam leen taggee matal seen dig. Bokk na ñi ca gën a màgg, xoolal Ibrahima alayhi salaam mi Yàlla ne waffa, lu ma sa digge rek matal na ko. Ca la jiitu mooy diggante ak boroomam jalla waala. Yàlla santoon na ko mbir yu màgg yu yéeme. Bokkoon na ca gàddaay, gàddaay na. Bokkoon na ca dugal boppam néegub góor ca ngir xale yi dégg, mooy ki jëkk a jong ci jaamu Yàlla yi. Ba mu koy def am na 80 at. Gannaaw loolu suñu borom Yàlla sant na ko mu jël benn doomam sànni ko ca désert ba, kenn nekku fa. Suñu borom Yàlla sant ko mu wëlbati ko demal rendi xale bi. Yii yépp mu daal di matal digganteem ak boroomam. Bala ca mujj xam ngeen ko yéen ñépp. Doomam ja yonent Yàlla Ismaayil, suñu borom tagg na ko ci téeréem. Lam ko jëkk a taggee avant muy wax julli gam doon sant njabootam, mooy matal gam doon matal ay digam. Ma ndax gaa yi xam ngeen matal dig bu gën a màgg? Lam waxanteeg baayam, baay bi ne ko: ay Ismaayil, sama borom day nee na ma rendi la. Mu ne ko: bàyyi nañ dem fa Yàlla wax, dang ma fekk ma bokk ci muñ ko di. Ànd ak baay bi ba ca Mina, tëdd nangoo matal lam diggante woon. Loolee mbokk, ku nekk ci ñun war caa bàyyi xel. Xam leen ne mbokk, ñooñu di matal seen dig, borom bi subhaanahu wa taala tagg na leen ne ñoom day ñooy dëkk firdawsil aala. Ulaika humul waarisuun allazina yarisuuna al firdaws hum fiha xaalidun. Kon jëf ju màgg la. Dig ba nga xam ne moo jiitu ci dig yi mooy li nga diggante ak sa borom jalla wa ala. Ay mbokk jullit, xamal ne sa borom Yàlla mi la bind indi la ci kaw suuf, Daa am dig bu mu digganteeg yow, ca mooy jaamu leen ko, ca bu leen ko bokkaaleeg dara. Looloo tax waa sawara buñ ñëwee, bokk na lu leen Yàlla di jëkk a wax: ay yéen doomu aadama yi, ndax du maa diggante woon ak yéen ne jaamu leen ma, bu leen ma bokkaaleeg dara? Seytaane nax leen, doon seenum noon ba réeral leen. Sawara bi ngeen biñ leen doon tëkkoo mi ngi nii. Looloo tax Yàlla ngir jullit ñi bañ a fàtte dig boobee, lu mu néew néew 17 yoon da nga taxaw ci kanamu Yàlla ne ko: Yàlla, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla, ñun yow rek la ñuy jaamu, ca yow rek la ñuy dimbali ko. Ca xamal ne jullit doo wax Yàlla ñi ngi lay jaamu, ñi ngi lay dimbali ko. Déedéet, Yàlla yow rekk la ñuy jaamu, yow rekk la ñuy dimbali ko. Loolu mbokk mooy dig bi gën a màgg bu doomu aadama war a matal ci kaw suuf. Képp koo xam ne matal na ko, lépp luy jaamu Yàlla, julleem ya mat na, koor ya mat na, zakat mat na, aj ga mat na, jaamu ne Yàlla bañ koo bokkaaleeg dara, kii day am ne dig bu koy xaar ci Yàlla, ca mooy bu ñëwee Yàlla du ko mbugal, ca fokk Yàlla dana ko tabbal aljanna. Yàlla na Yàlla boole ñu ca ñooñee. Mbokk julit, suñu borom Yàlla gannaaw loolu am na ay dig yu mu doxale ci diggante ay jaam yi. Bokk na responsabilité bu rëy mooy ñi nga xam ne ñooy njiit ñi Yàlla tànn ñu jiite ay nit, président de la république ak képp ku yor pouvoir gannaawam. Xamal ne loolee mbokk ab dig la boo xamee ne nii tey jii masalan soo ñëwoon suñu réew yi da ngay campagne, suñ ma falee danaa taxawe nangam, taxawe nangam, taxawe nangam. Mbokk, dig yooyee lépp lu dul lu xaraam buñ la falee da nga caa war a taxaw. Ca xam ne la gën a màgg ci loolu lépp mooy ña nga jiite nga teete leen ci lépp loo xam ne nii lu Yàlla faratal la, nga taxaw ci bañ jëfe ko, lépp lu xaraam nga taxaw bañ bàyyi ko. Loolu mooy njëlbeen responsabilité président de la république ak képp koo xam ne yor na pouvoir ci gannaawam. Ca ngalawaay xam leen ne yowmal qiyaama Yàlla da leen taxawal laaj leen loolu. Waaye mboolem ñi topp ci gannaaw président wala topp ci gannaaw bépp kilifa, sa warugar mooy kilifa boobee it nga topp ko, bañ koo wor tànk mi ngi lay digal loo xam ne nii xaraamul. Am maa koy digal lu xaraam, kooku kenn du ko topp. Waaye gannaaw loolu mbokk jullit, xam leen ni lii ñuy diggante suñu biir, loolee yemul suñu diggante de. Yéen ñee taxaw di ubbi la nga xamee ne nii mooy ab sëy, xam leen ne mooy dig bi gën a màgg bu doomu aadama yi di diggante ci seen biir. Ndax borom bi yemul ci rek tudd ko ab dig, waaye da koo tudde mithaqan ghaliza, wa axazna minkum mithaqan ghaliza. Mooy soxna yi de jël nañ ci yéen benn dig boo xam ne nii bu dëgër la. Looloo tax ba yow mi nga xam ne dangaa ñëw, ñu wóolu la di la jox doomu julit bu jigéen, nga la way ragalal Yàlla ca la nga xamee ni nii moom nga diggante yépp nga def ko. Ca bokk na ci diggante yooyee la borom bi wax ne wa ashiruhunna bil ma'ruf, jàpp leen leen ci njëkk. La nga xam ne mooy yor soxna yor bu rafet ci Dakar, ngalawaay boo takkee doomu jàmbur, ab dig la boo xam ne boo ko waxul it loolee war nga koo matal. Nañu yore soxna ca Paris ak nañu yore soxna ca Fuuta, yooyu yépp bokkul. Waaye milieu bu nekk heure boo fa yoree jigéen, xoolal lay maaruuf nga jëfandikoo ko ak moom, loolee dig la boo war a matal. Amma yow jigéen it, ragalal sa borom ci ne Yàlla dalaa féetale ci kii nga xam ne mooy sa borom kër, da nga koo war a déggal topp ko tànk diggalu la lu xaraam. Suñu borom Yàlla mu ne góor ñi am nañu àq ci jigéen ñi, jigéen ñi am àq ci góor ñi. Ku nekk ci ñoom daa war a góorgóorlu balaa xalaat ay droit yi nga xam ne dañ ma ko yoral, la mu war a jëkk a ittewoo mooy man devoir bi ma yoral sama morom, na doon ko góor ki la wala na doon ko jigéen ki la. Loolee ngalawaay ñu bàyyi ko xel ca ñàkk a matal loolee bokk na ci bakkaar yi gën a grave yoo xam ne day xaar doomu aadama yawmal qiyaama. Nañu góorgóorlu matal suñuy dikk. Képp koo xam ne dañoo diggante ak moom, rawatina suñu njaboot, ngalawaay yoo bàyyi loo mënul bu ko diggaate. Lépp loo leen dig nag taxaw ci matal ko. Loolu mooy tax nga jàngal leen ñoom it ñuy matal ay dig. Xale bu ndaw bi gën a tuuti sax, Bu ko wax mu ko kaay ma jox la, demal ñëw ma neexal la, ba pare mu ñëw nga war ko. Déedéet, jàngal leen ak matal dig, jàngal leen li nga xam ne mooy maandute. Waaye gannaaw loolu, mbokk jullit, tubaab yi dañ naan la promesse est une dette. Képp koo xam ne dig nga ko ne dinaa la may nangam, dinaa la defal nangam, dinaa la seet si, dinaa la nangam, mbokk, loolee yaa ko wax, suñu borom Yàlla mun a matal ko. Kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaluun. Màgg na ci Yàlla yow julit ngay wax loo xam ne nii da ngaa wëlbati ko sànni ko fële bañ koo def. Déedéet, mbokk julit, matalal loolee. Bu dee ak maye def ko, bu dee dige def ko, bu dee lu mu mën a doon defal ko, te xam ne loolu yaa ngi koy diggante ak waa ji, waaye yaa ngi koy diggante ak sa borom. Ngal la waay yéen ñi nga xam ne da ngeen di jaayante, ku nekk ci moroomam dig na ci maaruuf, man kat lii ma lay jaay nangam la, loolee ngal la waay matal ko, bu ko ca nax, bu ko ca wor. Yow ma war a fay, bis ba nga waree fay, ngal la waay matal ko, bu ko nax, bu ko wor. Loolee ñu bàyyi ci xel. Ay jullit heure bu ñu àndee ci société, société ba lu mu mën a doon, bitig bu ndaw laam, usine laam, lu mu mën a doon, ngal la waay contrat ba ngeen boole, ku nekk ci yéen na ko matal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na, suñu borom Yàlla day nee na man ñaar ñu ànd danaa ñëw ñetteel leen, fii ak kenn ki warul moroomam. Loolu it muy wane ne bu doon junnee ànd it Yàlla bokk ci. Fii ak kenn warul, amma bu ñu waree rek Yàlla bàyyi leen ak seen mbir. Su ko defee mbokk, loolu du barkeel. Bokk na loo xam ne nii lu metti la, mooy tey jii ak a jafe doomu aadama mën a créer benn entreprise, na doon loolee grossiste la, na doon loolee ab usine la, na doon loolee ab atelier la, am ñu mu wóolu jox leen ko ñu ànd liggéey. Ak a jafe suñ jamonoy tey jii. Mbokk nag loolu nga la waay yéen ñi nga xam ne ay jullit leen, fexe leen ba bu leen bokk ci loolu abadan. Na ngeen wóolante seen biir, jàppalante ci seen biir. Waaye gannaaw société yi, képp koo xam ne prestataire nga, employé nga, ouvrier nga, lu mu mën a doon, ki nga xam ne dalaa woo ne la kat liggéey sàngam laa la dénk, loolee ngal la waay la ngeen ci waxante matal ko. Suñu borom mu ne walazina hum li amanatihim wa ahdihim raun. Yow dañ laa embauché fenn, 8 heures nga war a xëy, 4 heures nga war a wàcc, ngalawaay bul sàcc heure bi. La nga war a liggéey xam nga ko, ngalawaay bu ci njuuj njaaj. Yow mi nga xam ne yor si liggéeyu bopp, engagé ab bâtiment, engagé ab lal, engagé lu mu mën a doon ci oto ba réparé, yii yëpp ay dig la yoo xamee ne nii suñu borom Yàlla subhanahu wa taala dala koy laaj yowmal qiyaama. Heure boo xamee ne sa yéene sell na ci matal liggéey bi, rafetal ko, fokk Yàlla jàppale la. Heure boo jiitalee ay tappale, fokk Yàlla indil la ay lor, ca it mën ngaa doon loo xam ne nii sa alal jang cay am du barkeel. Mbokk, gannaaw loolu nañu xam ne diine lislaam mooy diiney matal ay dig. Képp koo xam ne liggéeyloo nga ko, ngal la way góor-góorlul fay ko la nga koy liggéeyloo. Yonent bi alayhi salaam nee na day am na ñoo xam ne yowmal qiyaama Yàlla la ñuy dàgg santeel, te mooy ki jël a jaamub Yàlla liggéeyloo ko, lam ko liggéeyal mu fay ko, mu matal ko sëkk, ba pare mu koy dawloo bañ koo fay. Nee ni ki yowmal qiyaama Yàlla lay dàgg santeel. Yàlla na Yàlla musal ñu ci dàgg santeeg Yàlla. Mbokk, sunu diine ji mooy diiney matal ay dig, même bu doon ci yéeféere. Yahud yi xam nga lu ñu doon wax, laysa alayna fil ummiyina sabil. Yahud nee na moom ku dul yahud loo ko def dagan na, boo reyee dagan na, boo lekk alalam dagan na. Suñu borom mu ne déedéet, waxuñu dëgg. Balaa man awfa bi ahdihi wattaqa fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Ku matal ab digam ragal Yàlla, Yàlla dafa bëgg ñu mel noonu. Même booy jëflante ak yéeféer, ngalla waay na gis ci yow ak dëggu ak matal ab dig. Waaye xoolal tey yéeféer bi jëflanteeg benn julit mu wor ko, mu jëflanteeg beneen julit mu wor ko, kookee ndax dana xemem dugg ci lislaam? Danaan julit ñi ay truand lañu. Looloo tax xattaa julit buy jëflanteeg yéeféer day matal dig ba. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne bépp chrétien boo xam ne daa nekk ci biir société l'islam, islam may ko kóolute muy dund ak ñun, bépp julit bu ko rey xetu àjjana du ko xeeñ, xetu àjjana du ko xeeñ. Man qatala muahadan lam yarih raihatal janna. Loolee mbokk lislaam loolu lay woote, matal ay dig xatta bu doonte ne ay yéeféer la. Mbokk, diine lislaam mooy diine nii matal dig.
Borom bi subhanahu wa taala mu ne ngalla waay xam leen ne matal leen seen dig, dig yi daañ leen ko laaj yowmal qiyaama. Inna al ahda kaana mas'uula. Heure boo ñëwee yowmal qiyaama, koo mas a taxawal dig ko, koo mas a taxawal signé teg moom contrat, koo mas a taxawal ngeen wax lu mu mën a doon, suñu borom Yàlla dana la taxawaatal yowmal qiyaama ne la ay jaam diw bi sangam day yaa taxawoon wax nangam, signé nangam, tëral nangam, loolee naka nga ko jëfe? Loolee ku ne war cee bàyyi xel. Bokk na ci màndarga naafiq mooy faussé ay rendez-vous. Bokk na nu màndarga naafiq mooy war ay dig. Yonent bi alayhi salaam nee na màndargay naafiq de mooy koo xam ne buñ ko wóoloo mu wor, koo xam ne buy wax day fen, heure bu diggantee faussé, heure boo xam ne ma ngay dàggasante génnuk topp. Mu ne ko mel nii day naafiq bu mat sëkk la. Ku ci am benn jikko, am na jikko naafiq ba baa mu koy bàyyi. Loolee mbokk ñu bàyyi xel bu baax, rawatina nag yow mi nga xam ne dangaa dem ci doomu aadama bi, jullit la yéeféer, daa di koy leb bor, daa di waxanteeg moom ne ko su ma amee danaa la fay, wala bis sàngam danaa la fay. Mu wóolu la jël alal jox la. Ngalawaay bul wax li Sénégalais yi di wax, bor du rey kenn, na am bor du rey kenn, waaye nag mën naa yàq sa diine de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba lislaam di doog a door, képp ku masaan indi pour mu jullee ko, dana laaj ndax bàyyi na fi ay bor. Buñ ne ko waaw, mu ne ndax bàyyi na lu ko mën a fay. Buñ ne koy waaw, mu ne jël leen ngeen fay bor yi, daal di koy jullee. Amma buñ ne ko déedéet, mu ne jullee leen seen néew. Loolu lépp da ko doon def ngir jàjj ñiy dund ñu moytu di faussé la nga xam ne mooy ay bor. Heure boo lebee boru jàmbur, ngal la way foo ko amee santal Yàlla, ndax bala Yàllay nattu da ngaa ñàkkoon, ndax ki am moom amul raison dem di leb. Kon ñàkk nga dem leb, Yàlla baaxale am nga, santal Yàlla dem fay. Bu dee amagoo ci dig ba ñëw na, na nga sole woon sa dàll, dellul ba ca waaja nga ne ko ah, maa la waxoon de bi sangam dinaa la fay, waaye nag Yàlla dogal na la ma doon yaakaar jotaguma ci, waaye incha Allah su ma ko jotee dinaa ko indi. Lii mbokk ay mbir la yoo xam ne ku ne ci ñun war na cee góorgóorlu bàyyi ci xel. Mbokk nañu bàyyi xel ci la nga xamee ne nii wax ju ñaaw la, mooy bu ñu gisee doomu aadama bu fonk ay rendez-vous ñu naan diw de tubaab la. Déedéet mbokk jullit, jullit yow yay jullit, amul tey ci kaw suuf kenn koo xam ne am na juróomi rendez-vous ku dul jullit. Yow rek yaa am juróomi rendez-vous ak sa borom jalla waala. Su doon góor nga, sant nañ la juróomi yoon par bis nga dem ca dal ca jàkka ja ngiree dajeeg say mbokk jullit. Naka noonu itamit lépp loo xam ne diggante nga ko, mooy danaa ñëw bi sangam, gàllawaay bi sangam ñëwal. Su dee ñëwuloo, xoolal ngant ba nga xam ne valable na nga leeral ko. Danaa ñëw heure sangam. Tey jii ñun ñëpp bokk nañ xam loolu, mooy heure Sénégal, mooy ki ñëw na la ne 10 heures. Lu bari dañ naan wax 10 heures Sénégal la am 10 heures l'islam. Lu bari ci Sénégal yi 10 heures mooy une heure. Mbokk loolee njuumte munta paase loolu. Ab jullit day respecté ay rendez-vous am, yaakaar koo def ca suñu borom Yàlla dong moo tax mu koy def. Lii day heure boo xamee ne nii nekk na sa yéene, Yàlla dana barkeel say jëf. Looloo tax Ali ibn Abi Talib ba ko waa ji ñëwee di ko tagg na ko ah, yow day yaay koo xam ne xamuñu ci yow ne loo digge da nga ko def. Ali na ko déedéet, du lu ma digge def ko de, waaye lu ma digge moom fas yéene naa koo def. Ngalla waay loolu jàpp ko sa gànnaay, yow ouvrier bi, yow kiy liggéeyloo, yow kiy joxe rendez-vous, yow kiy yor njaboot, yow kiy def lu mu mën a doon, lépp loo xam ne yaa ngi koy génne sa làmmiñ bi, na fekk dëggu na sa xol ne lii ngay wax moom lii nga fas yéene def. Gannaaw bi nga ne incha Allah, su sottee ci Yàlla la jóge, su sotti wulit yow la nga waroon a def def nga ko. Amma la nga xamee ni moom mooy lal ay wor ngiree teqalikoo ka ngay teqalikoo, loolee mbokk ci bakkaar yi gën a màgg, ci bakkaar yi gën a grave la bokk. Ku nekk ci ñun war a góorgóorlu bàyyi ci xel. Su ko defee mbokk, ñi ngi ñaan suñu borom Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla boole ñu ci jaamam yi nga xam ne tagg na leen ne dañuy matal seeni dig, te ñu mel noonu day buñ ñëwee firdawsi ala mooy nekk la nga xam ne muy seen wàccuwaay. Ñi ngi yóbbante it jigéen ñi Ci xam leen ne jàng xam-xam day wareef la ci góor, wareef la ci jigéen. Te mooy jigéen ñi ñu ngi commencé waat seen njàng mi altine bii di ñëw. Altine bu nekk ak alxames bu nekk ñi ngi fiy daje di jàng, laaju ñu leen dara. Su ko defee yow mi yor soxna sa kër ga, xam nga ne kii kat moom jàngul diineem, wax ko mu dem ca jàkka ja jàngi diineem. Ay moroomi jigéenam ñoo ko fiy jàngal diggante tàkkusaan jëm timis, ca laaju ñu leen ci dara. Ñi ngi ñaan ña koy taxawee, yal na Yàlla fay leen. Yal na Yàlla xamal ñu suñu diine te wërsëgal ñuy dund suñu diine. Yal na Yàlla may ñu jàmmi àdduna, may ñu jàmmi àllaaxira. Yal na Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal ñu lépp lu ñuy wax mu doon wax ju dëggu jóge ci suñu biiri xol. Yal nañu Yàlla musal ci wor ak fen ak njuuj njaaj. Yal nañu Yàlla musal ci lépp loo xam ne day tax mu jural ñu merum Yàlla wala jural ñu merum jaamu Yàlla yu baax yi. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab annar. Subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.